Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, nuyu naa leen, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen balu àq. Sunu waxtaanu tey nag mi ngi jëm rek ci gëm Yàlla ak jëf aw yiw, ndax dafa mel ni gëm Yàlla mooy fondement lépp. Mel na ne it moom dong la Yàlla am soxla ci nun, ngir bi bu nu bindee moom sequnoo kenn mën a wax ne saalika bi anna Allaha mawla lasina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Looloo wane na kon ne gëm gi lu am solo ci nun la. Gëm itam dafa mel ni dafa fab jëf yi wane ne ku gëm Yàlla faw nga war koy def, sañoo koo bañ, ndax da koo lëkkale ak gëm. Gëm gi mënta wér te àndu ci, ndax fu mu waxe wala siina amanoo rek wa amilu saalihaati la ca teg. Wala siina amanoo wa amilu saalihaati jooju su mu wax ko it la mu ca teg deful lu ma ne sa ñàkk te deful lu kenn mën a fexeel sa bopp mbaa nga may ko sa bopp. Kon yoon mu ne ku ca aw dajeeg loola rek te la na war a sóobu aw ci. Wala siina amanoo wa amilu saalihaati lanudxilannahum fi saalihiina, wala siina amanoo wa amilu saalihaati lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim, wala siina amanoo wa amilu saalihaati lanubawwi'annahum mina jannati xurafan, wala siina amanoo wa amilu saalihaati lahum maxfiratun wa ajrun kabiir. Ah, lanudxilannahum fi saalihiina jooju kenn ku ko mënal sa bopp amut, ku ko mën a ñàkkit amut. Ndax wa Sakariya wa Yaxya wa Iisa wa Ilyaasa kullun mina saalihiina, foofu kenn mënu faa dugal sa bopp. Yoon mu teg nag ne ku ci aw ma dugal la ca, war ngaa sant ci jëm ci aw. Lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim itam bakkaar bu la lëng ci wàll bu ne, bu ñu ko fóotul ba mu set wecc, raxas ko ba mel ni musufaane musufaane, Yàlla moom buy lim ci ay gaayam du la ca boole. Yàlla ñàkk la boole ci ay gaayam nag, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Gaay Yàlla nag ana ñan la? Ñi Yàlla waayoo mooy ñan? Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu ba ci ulaa'ika hizbullahi alaa inna hizballahi humul muflihun. Ah, lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim mu ngoon, lanubawwi'annahum minal jannati xurafan nag, àjjana moom ku fa amul foo war a kuñ fa faggul foo war a ne jëmoo fen. Kon nag lépp lu mu ne ku ko def am barab ci àjjana, war nañu cee góorgóorlu te sant ci Yàlla. Law maxfiratun wa ajrun kabiirun jooju itam Yàlla rek moo man moo nangu nga tooñ tooñ bu rëy yoo xam ne sànkute war na la caa fekk faw mu jégal la ko, bañ a yem ci jégal ga, te bu la jégalal nga dem ak sa leeg yaram sax nga jël, mu bañ a def loolu xanaa tofalal la ca ab yool boo xam ne bu rëy lay doon bu ñu mën a xam. Te loolu da koo wax wéral ko, dafa ne anna man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu lahu sayyi'atihim hasanatin. Taxul mu yem foofu, dafa daal di llazina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum wa husna maabin. Door a ñëw nag ci pay gi, inna llazina amanu wa amilu saalihaati ulaika hum xayrul bariyati nag jazaa'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zaalika liman xashiya rabba. Zaalika liman xashiya rabba jooju mu mujj a wax nag moo tax bi muy tegtal yoon bi nga xam ne ku bëgg jëm foofu ci ngay aw, mu dale ko ci yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah wabtaxu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi. Wabtaxu ilayhi alwasilata danañu ci delsi. Wa jaahidu fi sabilihi nag moo di bay leen ci toolub Yàlla. Toolub Yàlla nag boo ci dee xëyal ko gon, ah yow ci sa bopp sax boo xamut ne Yàlla kenn ngay da nga defee ne xëyaloo kenn ngay xëyal, ñi lay seen it mën nañoo jàpp ne kenn ngay xëyal, waaye toolub Yàlla bi ku ciy xëyee ko gont ba am ci am jaag boo xam ne yaa ko bay, wala nga am ci angaar boo xam ne yaa ko bay, da nga xam ne Yàlla benn baat la yor, man amee la saaliyan fa li nafsihi jëm waxam nag ca lay dellu ne li sa yëfa ngoom. Kon nag lu waay def sa bopp nga ko def. Kon nag ah saalihaat yi nga xam nag ne moo tax Yàlla di wax wa amilu saalihaat nag, kooku moom nan ko misaal ni mu war a demee. Ñu ngi war a demee nag ni matt moo xam ne dañ ko dajale takk ko aw say ngir yenu say bi yóbbu ko, moom Yàllaa ko jagleel ay jaam yoo xam ne moo leen roof kattan, roof leen dimbal, ñu door koo mën a fab yóbbu. Waaye nun Samba Sura bàyyi si nun li ma war a mën, Yàlla def noo daal di awale ci yoon woo xam ne dana nu mën a wéy. Moo di yuridu llaahu an yuxaffifa ankum wa xuliqal insaanu la'iifan. Daal di ne kon léegi say waa ngi nii, seetal matt goo ci at, nga daal di seet matt ga nga attan nga fab ko, mu ne la ah matt gi kat du laal suuf, booy tëdd da ngay tëdd ci kaw, boo xëyee da nga koy gàdd, foo toll da nga koy lange-langee.
Ku la xam na la xam ak matt gi, ku lay dégg na la dégg ak matt gi, ku lay gis na la gis ak matt gi. Nga ne nu sa matt gi rek téye ko. Boo ko defut, ana lim lay, boo ko dee def, lim lay jural moo di dafay mel ni dañu laa wan ne la kii de kenn ci saalihaat yi la bokk, nga téye ko, nëpp ko, jàpp ko, di ko teral, la nga mën lépp nga di ko ko defal. Bu yàggee dañuy wax ne moo diw de nekku fi, nañu ko seeti, yebal diw mu di seeti. Bu ñëwee fekk nga ngëpp ko, jàpp ko, téye ko, di ko teral, nga boole leen ngëpp, boole leen jàpp, dafay daal di lang na fa kooka la nga wax. Bu yàggee ñu ne na keneen dellu, bu keneen dikkee nga def ko na nga defal ñooñu boole téye. Mbooloo nag ñu ngi daal ci ñett. Bu mbooloo bu ci ñett jógee kenn gisu leen, dañuy daal di wax nag ne nañu leen seeti, mbooloo mépp ay ànd ñëw seeti leen. Bu ñu ñëwee na nga def ñooña rek dal nay def, jàpp leen, ngëb leen, téye leen, su ko defee ñëpp da koy yow. Kon nag mel na ni waroom kàttan yi ñoom yenu nañu say bi, jox nañ leen kàttan buñ ko yoonu yóbbu. Waaye nun ñi néew doole itam, genn matt gi nu gàddu ci feggu nu moom tax na li des ci say bi lépp doxal ci tànkam fekk suñu loolu yërmande Yàlla la. Saali aat nag, jëfi saali aat nag, fokk ma leeral ko bu ngeen xam lépp looy jëf te bañoo kenn fekk la fa nga koy jëfe, bañoo kenn nettali ko nga dégg ko, loola mooy ca tiwi mëta laaj lu baax a ngooga. Safaan ba it naka noonu, wala yaasu billahi. Wabtaxoo ilayhi wasilata, nañ ci ñëw. Wabtaxoo ilayhi wasilata moo di yow ma nad'uu kulla unaasin bi imaamihim, moo waral wabtaxoo ilayhi wasilata. Moo tax mu daan lay sant léegi ku ne wut kilifa ba bu bis baa bu jógee nga topp ci moom, du la ne loo ma toppee. Loolu moo waral yow ma nad'uu kulla unaasin bi imaamihim. Kon nag ginnaaw loolu la def te kilifa moom mu jox na ca goo xam ne mënunoo wax ne day dafa xëy, dafa gont rek lan mën a wax, ngir bu addina day 8 fan am 6 fan mu door a ñëw. Kon nag benn nattabliwul na dafa gont, waaye ngonta moo muri ñi xëyoon ci suba yendoo dox, fanaanee dox, nopp lu ñu benn yoon, moom day amuñu ci moom lenn lu may dañoo yegg ci dëkk ba rek fekk ko. Te fekk googee ñu ko fa fekkit lu leer la, lu wér la, lu umpul kenn la, danaa ko leer la ba ñu xam ko. Seere moom saa buñ ko dee wute du Yàlla rek dañuy soxla lu néew ñëw mat ñaar ñu maandu, waaye bu dee Yàlla nag soxlaatul kenn dolli ko te wa kafaa billaahi shahiidan. Te dafa bind ne shahida lillaahu bi anni waahidu min ahli badrin maana ani jafi. Shahida lillaahu bi anni waahidu min ahli badrin xaafa min il jafi. Loolu di lu leer nañ mu wax ko ne kenn la ci ahlu badrin te Yàlla seere na. Dal cay teg ne kamaa midaadi bihi wa xalami jaxala misla aswihin wa asumi, ni mu defee sama xalima ak sama daa mu mel ni jeesi ya doon xeexaan ak yonente bi ak fett ya, ne la seere loolu. Dal ci teg ne nag yaa man jaxaltani bihi misla sahab lafsan wa maanan doona layrin wa xarab fa sirtu misla man jamial xasawaat adara xablu waa jëbtu daxawaat. Kooku nag yéen ñëpp xam ngeen ne lu dee si rajo lu di ko wut ngir la. Ndongo lu ne xam na ne ngir moom boo koy def boo lambee ndab la fekkoo ca dara sooy nga. Waaye lii nu fekk ci sunu ndab li nun doonte xamuñu ne sooy nu sax, waa kaw ñoom xam nañ ne sooy ñun, waa suuf xam nañ ne sooy ñun. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin rek war. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.